Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Doon noo ngi siyaar Seex Amsatu ngir mu joxal na ko Seex Muntaxa. Man nag fi may waxee mooy fi jàmbaar yi bàyyee rek, mooy Himar Jaañ moomu. Noo ngi koy wax ne ko dégg naa sax ñu naan na ko état dàq ak yooyu, loolu nun suñu yoon nekku ci, nañ ko def premier ministre ñoo xam, mais na bàyyi Sëñ Tuubaa. Ku dut moom mayunu la ngay wax dara ci Sëñ Tuubaa ne ci réew mi di am jàmm. Loolu nag nun murit yi noo koy lijjanti. Li fekk àggunu ñun murit yi nu laal Sëriñ Fàllu, waa kër sëñ Moodu Moustapha ñëpp jóg, nu laal borom daaru, waa kër maam Cheikh Anta ak sëñ Mandumbe jóg. Yëf yi nasoo gut, luy raam ci ñag bi la jëm. Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wii teg gore bi sunu bët naree xonq, sëñ Tuubaa képp ko faj. Mel na moom rek la woon, tubaab bi mënul ko dara. Tey nu bari nu gën noo yeb. Murit boo wax day làqu rek ci néegam naan ba nu bàyyee duma lan lan. Lu tax nuy bàyyi duma? Pourquoi loolu? Est-ce que dañ koy wax rek toog di ko wax ci ay téléphone? Ajjuma woote waat nañ Masalik, dugal nañ recours, ndax bii passé dañ koo yóbbu, ñu ne perte nañ benn fan. Démb gis ngeen lu jot a xew. Sëriñ si fii sañu ma leen a sax digal, dama leen di ñaan, ku ci ne am nga ay taalibe yu nekk ci dëkk bi, na ñëpp mobiliser wu ni ñu defoon ci màggal gi, dem Masalik taxaw fa, régler lii mu jeex une bonne fois pour toutes. Sëñ Bamba du morom. Gaa yi yëpp sëñ Tuubaa yebuñu ma, man yebuñu ma. Non, dëkk Ndakaaru yebuñu ñu. Pourquoi ñu yeb sëriñ bi? État mooy lan ak pal mooy lan? Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan. Ku ne ngi làqu, boo waxee naan damaa bañ ko ma saaga, nan nu saaga ngir sëriñ bi. Nanu jàpp sëriñ Tuubaa, nanu jaral lépp. Ana murit yi, ana nu?
Jërëjëf sëñ Mamour.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.